Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi mooy député yi woolu nañu leen tey jëlee ci Assemblée nationale ngir càmbal modification article 37 bu constitution bi. Ni ki itam yeneen ak yeneen dinañ ci dellu soit ci ne mu gën a yaatoo. Élection locale yi, FDR, waa Pastef ak APR mettre pression ci kaw gouvernement bi ngir ñu jàpp datu élection yi. Ànd gësëm ñoom itam fas yéene gën intensifier seen xeex bi nga xam ne nekk nañ ci, dinañ ci dellu soit. Fële ci diwaanu Casamance ak installation électrique yi nga xamee ci jamonoy nawet bi dafay bari lool ay jafe-jafe, ndax li fay dee ci ay nag bari na lool, dinañ ci dellu soit. Xibaaru sport mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppee xibaar yi. Bu ngeen ñu toppee ñu faram fàcc ko. Ci Assemblée nationale, 10 waxtu woote nañu fa, muy première session extraordinaire ci année 2026. Député yi daañu examiner ay textes yu bëree bëri yoo xam ne bokk na ci proposition de loi bi tënku ci modifier article 37 bu constitution relatif à la déclaration bu patrimoine président de la République. Ni ki itam yeneen ak yeneen yoo xam ne daañu ko waxtaanee foofee ci Assemblée nationale. Di ngeen ko dund en direct foofee ci Assemblée nationale ci Solo TV. Lu mooy loolu itam, leneen ci wàllu xibaar, ay weer yu néew moo des ñu egg ci élection territoriale. Waa APR nee nañu ñu ngi sàkku ci président ñu respecter calendrier électoral bi. Samba Ndong ci ñoom la bokk, ñu déglu ko.
Aussi ay experts lañ ci créer ay tensions yoo xamante ne amul pour mën a buruxlu, pour mën a changer avis wala changer ay dispositions wala jéem a repousser ay élections. Tey nag ñun APR en tant que parti organisé, ñun dañoo pare pour élection yi. Diomaye respecte, le président Diomaye Faye respecté date bi nga xam ne mooy date élection yi, et que date boobu dañ ko war a respecter obligatoirement et c'est ça, c'est non négociable. Tey nag APR day laaj, day demander, day exiger que le président de la République respecte le calendrier électoral. Loolu lañ bëgg, nañ ko organiser à date échue. Képp kuy gagné gagné, képp kuy perte perte, ñu xam ne c'est le meilleur gagne. Affaire football gox la, football gentleman la, ku gagné gagné. Amul parti bi dañ koy doog a organiser, amul coalition bi dañ koy doog a organiser wala yàgg dañ ko organiser, loolu amu ci. Nañ dem élection parce que calendrier la, calendrier, date bi dañ koy war a respecter. Tabaski su jotee, date bi dañ koy respecter, dañ koy tabaski. Pâques su jotee, Pâques bi catholique yi dañuy respecter date bi, dañuy def Pâques. Donc tey élection moo jot, nañ respecter date bi ñu def ko. Fu mu nekk nii, xam nga ay mesures conservatoires la, xam nga xodeeku bala ngay lakkale. Tey comme dañoo nekk ci politique di koy def, donc suñ du anticiper, su ñëwee daf lay bett. Xam nga ne élection législative jaar nañ fii ak luñ bettee opposition, bett bu bon, def li ngay def, organiser wu boo xam nga organiser wu pare nga doog a woote ay corps électoral, dañuy def élection, boobu opposition bi parewul. Loolu nag mooy jurisprudence boobu noonu la ñuy bañ mu dal ñu. Te jurisprudence boobu sax du am, parce que instant bi dañuy exiger au président de la République, dañ ko exiger mu organiser ay élection, parce que loolu amul lenn loo xamante ne motif la pour mun ko mën a pousser mu repousser ay élection. Moom dafa prêter serment, waat devant les Sénégalais ne dina respecter institutions yi, dina respecter ay waxam. Donc calendrier électoral dafa bokk ci li nga xam ne pratique institutionnelle la, pratique républicaine la, moo nekk ay vote loo xamante ne ay vote collectivité territoriale la. Donc tey moom yaakaar naa ne quel que soit alpha dafa war a respecter, organiser élection yi, date bi nga xam ne moom la war a jàll. Su ko deful nag, ñun opposition bi duñ ko nangu.
Samba Ndong, membre ci secrétariat exécutif bu APR, doon wax noonu ni dañoo bëgg ñu dem élection. Waa APR bëgg nañu dem élection, FDR ni bëgg nañu, Pastef ni bëgg nañu. Lu tee président Diomaye kon jàpp datu élection yi? Question la, tontu li ak Mame Soxna Dramé.
Laaj bi di wéy ci parti politique yi. Message bi mooy kañ na élection locale yi di am. Gannaaw FDR, Pastef ak APR, ñoo ngi laaj itamit kañ la président de la République bi di génnee décret bi wone bésu vote bi. Lu tax laaj boobu am solo? Ndax parti yi, candidat yi ak nit ñi di voté ñépp dañuy soxla xam lu leer ci calendrier bi. Parti yi soxla nañoo xam waxtu wi ngir waajal seeni bopp. Candidat yi tamit dañuy soxla waxtu wi ngir def seeni liggéey. Te électeurs yi war nañoo xam kañ lañuy dem ci urne yi ngir tànn seeni représentant. Élection locale yi am na solo lool, ndax ci élection yooyu la ñuy tànn nit ñi leen di représenté ci seeni commune ak collectivité territoriales yi. Te élection yi mën nañoo doon itam benn test bu mag ci parti politique yi. Ñëpp dinañu xam ban parti moo ëpp doole ci terrain bi. Waaye ñoo ngi gën di dem, ñuy gën a yàkkamti décret bi ngir xam bésu élection bi. Ba tax na laaj bi di gën a yokku: kañ la Sénégalais yi di voté ji? Ndax calendrier électoral bi dina topp waxtu wi ñu wax? Loolu moo tax léegi xalaat yi di gën di bare, te président de la République bi moo gën a nekk ci kanam laaj yooyu yëpp. Ndax ci démocratie, calendrier électoral bi du rek bés bu ñu bind ci papier yi, daf di yoon ñëpp war a topp. Te léegi laaj bi des mooy kañ la décret bi di génn? Ndax kañ la Sénégalais yi di dem ci urne yi ngir tànn seeni borom commune?
War nañu xam ñi jiite seen ay commune. Sénégalais yi dañu bëgg a dem ci ay élections, waaye dafa mel ni ñi jiite noppi guñu ngir dem ci ay élections. Jamono jii nag Sénégalais yi sonn nañu, xaati góoñi nañu, dem nañu ba amatuñu fu ñu jëm daanaka ci ay métit ak i jafe-jafe. Waaye suba gu ñu xëyee gis parti politique yi nekk ci seen politique, syndicalistes yaa ngi grève, daanaka amuñu interlocuteur. Di ay jafe-jafe yoo xam ni tey Sénégal daanaka fooguñu woon ni daañu dund 2026 lii ñuy dund tey. Gëstub Jibril Ñaan.
Sénégalais yëpp di xaarandi ñu tontu leen ci seeni jafe-jafe ci wàllu dundin, xëyu ndaw yi, wàllum salaire, waaye itam ci yi nga xamee ni mënta ñàkk ci dundin. Ak itamit ñu wax ci amin yi nga xamee ni moom la ñu amee sunu ressource, lu ci mel ni pétrole wala gaz. Waaye mu sori lool ak gis-gisu yenn ci way politique yi. Ñoom seen wax yëpp mu ngi sukkandiku ci ñaareelu mandat, nu ñuy defaree seenu parti politique, ku ci nekk di wut positionnement, maanaam place bu baax ci biir gouvernement. Discours politique yi le wute lool ak li askan wi di xaarandi. Askan wi nekk ci ak jafe-jafe sëngeemu, muy situation boo xam ni indi na ñàkk comprendre, muy incompréhension, waaye itam ak frustration. Docteur Abdourahmane Diouf di wax ni képp koo xam ni njiitu réew mi daf la pal, tabb la, jox la ndombal tànk, war nga koo jaamu, nangoo dox ci ay waawam ci wàllu gis-gisu politique. Mu nekk déclaration boo xam ne wute na loolu ak li war a doon. Mary Teuw Niane ci geneen wàll gi moom muy wax ci wàllu massification, nu ñuy yaatale seenu parti politique, organiser ko ba mën a bokk ci élection yi nu dëtmal daan ca. Muy discours boo xam ne wute na loolu ak mbëbëtuk askan wi, wute loolu itam li taxoon askan wi fal leen ci boobee jamono. Askan wi nekk ci ay jafe-jafe, secteur yi, bërëbu liggéeyukaay yi di mel ni ruq yu bax, amul benn yoon fu sa sedd. Ñu ngi ci ay revendication de grève, di àddu jëm ci seen wàllu salaire, waaye itam seen wàllu nekkin ci seen bërëb liggéeykaay yi le. Bu nu weesoo sax wàllum coow yi ci wàllu positionnement yii fi dafa war a doon ak ràññatle lan moo tax ñu tabb la, lan mooy responsabilité publique nga war a liggéeyal askan wi ak sa wàll ci wàllum politique. Li askan wi di gën di xaarandi mooy ab laaj bii muy laaj: ana kan mooy taxaw dëgg-dëgg seenuk jafe-jafe ci wàllu dundin, ci wàllu xëy ndaw, ci wàllu grève yi nga xamee ni mi ngi yàqal ñi seenu bërëbu liggéeykaay, ak itamit sunu amin ressource yi nga xamee ni moom la ñu Yàlla jox. Ci résultat yu mel nii la ñuy mën di natt ndax askan wi war naa mën a wóolu ñi nga xamee ni ñoom ñoo leen jiite.
Am na coalition bu bees bu juddu boo xam ni tudd Ànd Liggéey Gox Yi. Démb la ñu lancé boobule coalition. Ñoom itam ñu ngi mettre pression pour bëgg ñu jàpp datu élection yi nga xam ni mooy doon élection territoriale yi. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu communication ak relation avec les institutions, porte-parole du gouvernement Bakary Sarr, démb moom itam woote na ci diwaanu Fatick, Passy nekk ca Fatick, ni nañu fexe jëmbat garab ngir mën a protéger suñu àll bi. Da doon occasionné wu ci 43eelu édition Journée nationale de l'arbre. Ay kàddoom moom Bakary Sarr, ñu teewlu ko.
Li ñu taxa tase fii tey muy 43e édition Journée nationale de l'arbre ñu jagleel garab. Ren ñu jagleel ko garabu nere moringa. Waaye it région Fatick dafa xaw a am jafe-jafe ci garabu xëy, moo tax ñu dugal ko ci journée bi. Journée bi dañ ko jagleel communauté yi, territoire yi, ci wàllu reboisement, waaye it nan la ñuy suuxatee garab pour mën a téye garab, pour mën a développer gàncax gi. Xam ngeen ne àddina dafa am jafe-jafe ci wàllu réchauffement climatique, te garab daf ci am solo lool ci wàllu xeex réchauffement climatique. Waaye it Sénégal dafa nekk dëkku béykat. Béykat yi seen liggéey yépp ci taw yi la dépendre. Xam ngeen ne rapport relation bi am diggante garab ak taw, fu la ëpp garab moo la ëpp taw. Moo tax it ren li nga xamante ne war nañ ko def te ñu jagle ko territoire yi ci wàllu développement, ci wàllu nan la ñuy sàmmee gàncax gi, ci wala war a taxawee Pour reboiser, waaye it suuxat garab, protéger ko.
Bakary Sarr mooy yor kàddu gouvernement bi, mooy yor itam ministre de la communication, moo doon wax noonu le. La ne ci wàllu xibaar, condition délivrance ak renouvellement licence de pêche fii ci Sénégal, dañu koy xoolaat ci Assemblée nationale. Décision la boo xamante ni bii waa CLPA dañu ko rafetlu lool. Seen coordinateur Issa Fall la tudd, ñu teewlu ko ci téléphone Sira Béatrice Ndione.
Président de l'Assemblée nationale bu tegee lii, lu ñuy rafetlu lay doon daal. Licence yi ni ñu leen di octroyer, c'est toujours dans le flou, ndaxte conseil consultatif ñooñu dañuy daje rek, te foofu boo xoolee secteur artisanal, c'est très peu représenté, ñoom ak les industriels. Li ci des yëpp administration lay doon. Presque ëpp nañu 13, te boo xoolee li nga xamante ni moom mooy ci acteurs yi, trois wala quatre lañ ciy doon. Donc représentation boobu vraiment amul équilibre, te foofu conseil consultatif la. Conseil consultatif dañuy wax wax xalaat, kenn ku nekk génne sa xalaat, ñu wax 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 ne lii kat nangam ak nangam ak nangam. Maintenant, le dernier mot revient au ministre. Ministre boo ko neexee, li ñu waxoon lépp da koy jël teg ko de côté, doxalee lu ko neex. Kon donc conseil boobu ñun ci suñu wàllu bopp, li ñu bëgg moom mooy ñu dem ñu dindi ko, bañ a di ko def conseil consultatif, mais ñu def ko conseil délibératoire, nga xamante ni luñ fa xas ba jël rek dañu koy délibéré, mu nekk loo xamante ni lu leer lay doon. Te ñu yokk tamit les acteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci géej gi, ndaxte acteurs yi ñoom ñoo xam su métti métti yi ne, te ñuy déglu tamit recherche bi, ndaxte loolu lu ci am solo la. Et pour terminer, pour problème renouvellement ni ñu koy waxee licence de pêche yi tamit, ça se fait comme ça, ndax renouvellement bi sax xëy na moom octroi nouvelle licence de pêche yi dina jaar ci conseil consultatif bi, mais renouvellement bi ministre bi ci boppam moom mooy jël ci bu wàllu boppam. Ñi nga xamante ni demandé nañ pour ñu renouveler leen, moom moo leen di renouveler. Renouvellement bi moom amul ni ñu koy waxee ci dara loo xamante ni ci luñ ci kuñ ci consulter la. Mais bu transparence amoon, kon yaakaar naa ni octroi licence yi ak renouvellement yi toujours bu amee, nit ñi dañuy xam ne lii war naa am wala lii warul am.
Ci diwaanu Casamance, bu nawet bi ñëwee, nag yeeg xar yi, maanaam jur gi, ñu bëri dañuy dee ndax bu ñu riisoo installation courant yi foofee, yenn saa yi poto lampe yi doon weñ ak yu mel noonu, li ñu ciy dee dafa bari lool. Mooy li tax nag coopérative bi boole éleveurs yi dénoncé ko, métit li ko ba noppi joxoñ baaraamu tuuma kilifay Senelec yi, boole ci itam interpellé gouvernement bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Moussa Sané, mooy président coopérative éleveurs yi ci diwaanu Casamance, ñu teewlu kàddoom.
Waa li xew fii lenn la, mooy ay nag yi nga xamante ni courant moo leen maas. Te loolu tey bu fekkoonte ne tey dalul woon, xëy na peut-être ci nag yooyu mënoon na dal ci doomu aadama yi, parce que ñun biñ fi ñëwee démb ak tey, nombre de personnes bu traversé dem ci stade bi dafa bëri ci wàllu xale yi. Boo xoolee stationnement camion yi yëpp, fii la ñuy stationné. Nag yi nag souvent dañuy dem pâturage, dañuy emprunter yoon bi pour dem pâturage, dellusiwaat le soir. Berger bi ci boppam xamul lii lan la, moom mii yëpp mënoon na cee bokk. Mais tey, ah, wax dëgg Yàlla, xanaa di soññaat Senelec, di soññaat état bi. Côté bii nii ci Jeefaay la bokk, ci stade Aline Sitoé moo nekk nii, stade basket bi nekkee na le. Souvent nag yi dañuy jaar, muy même le grand ruminant day faral di jaar nii di dem au pâturage dellu si. Moom géttam mu ngi fii Santhiaba. Seen installation yëpp dans le sud vraiment laaj na ñiy saytu seen installation yi, surtout le mois d'août. Buñ ko defee avant, pendant et après, vraiment dinañu jàppale population yi ci lu bare bare bare. Wax dëgg Yàlla, lii doon na li nga xamante ni lu metti, parce que investissement bi nga xamante ni investissement bu lourd la, parce que tey taureau bi tëdd nii, tey taureau bi di nga ko jëndee à coût de 2 millions jëm kaw. Femelle ba la tëdd gestante, pareil, malgré que c'est une femelle locale, dafa tëb ba noppi. Xoolal perte boobu yëpp. Moo tax tey li ñuy ñaan autorités yi mooy tey Senelec bi nga xamante ni moom ñëw na, constaté na, gisal na boppam. Yaakaar naa ni dinañu accélérer cadence bi vraiment pour permettre à cet éleveur là mu mën a gis boppam.
Moo tax il faut ñu continuer itam véhiculer ni yow mi nekk éleveur mën nga toujours am possibilité am garantie ci wàllu assurance, parce que lu mel nii ak perte bii nii, comme ni mu ko estimé dëggantaan, nag yi mën nañu jaar. Loolu pertement la boo xam ne tey bu fekkoon assurance am na ci wàllu jur gi, xëy na du lépp looy mën a gàddu, mais xeetu dee yu mel nii mun nañu indemniser borom.
Te yooyu yëpp lu ñu fi initié woon la bu yàgg ci jamonoy 3P bi Awa Gueye Kébé nekk woon ministre bu Abdoulaye Wade. Xaw ma yéen a ngi koy fàttali comme det politique lu ne xew na fi. Alors ñu wax ci leneen, balance commerciale bu Sénégal daa wàcc lool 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 ci mois de juin bi, ndax dafa jóge ci 128 milliards 900 millions ñëw ci 13 milliards 300 millions. Loolee kon dégradation bu doy waar la boo xamante ni bii daanaka la muy wane mooy li ñuy importer toujours dafa ëpp lu ñuy exporter, maanaam importation bi dafa yokku te exportation bi fa mu yemoon dong la yem. Loolu nag ndax du impact suñu doxalinu koom-koom? Question la bu Sira Béatrice laaj Ndione, laaj ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu koom-koom, Meissa Babou, lii la tontu.
Waaw, diggante Sénégal ak biti réew, li nga xam ne dañ koy jëndante ak di ko jaayante. Waaw, loolu ren ci mois de juin bi suñu waxee 128 milliards kese la. Loolu dama jàpp ne sax wax dëgg Yàlla niveau bu baax la, ndax li ko waral mooy at yële ci ñu génn doon na ëpp luy foofu lu bari sax kay, ñetti yoon ba ñeenti yoon. Waaw, léegi nag biñ ama commencé am pétrole, am gaz, loolu biñ koy commencé di jaay ci biti réew nag ci la yëf yi sax xaw a dal. Dal na 128 milliards, wax dëgg Yàlla bariwul, daana ko mat ñetti yoon ba ñeenti yoon. Waaw, ndax Sénégal nag wax dëgg Yàlla xam nga liñ mën a jaay ci biti soo génnee gaz beeg pétrole bi rek, daanaka amuñu woon lu bari lu ndaamaraas bi, tuuti mango ak ay haricots ak produit peut-être yoo xam ne nii artisans yi ñoo koy defar. Mais li ci gënoon a bari mooy xam nga pomme de terre doyul, ceeb doyul, oignon doyul, soble. Yooyu lu ñu gënoon a sonal la ba nga xam ne dañ koy jéggaani. Kon nag Sénégal dafa nekk ci situation économique boo xam ne nii xaw na compliqué, ndax koom bi doxul. Te sax tey su koom bi doxoon ba nga xam ne bâtiment bi dafa dox, jàpp naa ne lii dana perte, maanaam déficit bi dana gën a yaatu. Mais xam nga koom bi dafa taxaw ba nga xam ne lu ci bëri sax gars yi jëndeetuñ ko ci biti réew.
Déficit boobu itam dafa gën a metti itam ci gerte gi nga xam ne joxatuñ ko benn valeur ngir mën a xayma liñ ci exporté, te bokkoon na itam ci ñu daan comptabiliser, mu amoon solo lool ci wàllu balance commerciale boobale. Ànd gësëm nee nañu daañu gën a yëngal mu gën a saf, ndax nguur gi daa mel ni ku leen faaleetul. Alxames ak aljuma bii ñu dëgmal, ku leen déggul woon da nga leen dégg, ndax daañu bank seen loxo ba faju moom daanaka du am ci Sénégal. Mballo Dia Thiam, ñu teewlu ko.
Waaw, nee nañu dañuy def 32 blocs opératoires ci xawma centre de santé yi. Ñun suñu problème mooy anesthésiste yi dafa poser problème, te déjà même ñaareelu cohorte deuxième année yi ñu doon def kii sax si boobu dañu am ay problème avec seen bourse yooyu. Léegi am nañu ay problème anesthésiste, c'est parce que bloc opératoire anesthésiste la ak ñi nga xam ne ñu war a opérer, maanaam ay gynécologue yuy opérer. Donc loolu la. Te léegi loolu gynécologue yi dañoo tumuranke, donc bloc opératoire yi seen wàll bopp anesthésiste yi muy noonu. Léegi même les produits anesthésiques dégg nga pay naa bis bis nekk mu naan bëgg na fi génn fi. Donc ñun si boppam balaa ñu ko gëm gis ko, mais bu mu taxawee tamit du càggeenu du tourné benn fan ñaari fan wala benn weer ñaari weer daal taxaw. Ñun li ñuy wax tout le temps mooy le minimum existant, pour ne pas dire le minimum disponible, na fonctionnel. Jeudi ak vendredi bi di ñëw, le 16 et le 14 août, sont les mêmes revendications, c'est le plan de carrière, c'est l'augmentation les nombre de logements au plein endroit ak la question foncière de Namora. Non, xam nga ñoom dañoo dem signé pacte boobu. Pacte boobu ñu signé woon na en mai 2025 boobu. Ci la ñuy bëgg a dugal yooyu yëpp, day dajale li yàlla ko. Ñoom nous ne sommes pas signataires du pacte, wax nañ ko, nous ne sommes pas dans le pacte. Ñun on a des accords. Et puis fan yële passé dégg nga ñu ne dañu bëgg a signé benn protocole d'accord, mais mën naan la protocole d'accord nekk si au protocole d'accord. Mais on a un accord, nañ ko matérialiser, c'est tout. Ñun ànd ko nañ nee nañ leen ñun nañ matérialiser suñu accord yi, c'est tout, y a pas autre chose. On n'a pas signé des accords sur des accords, surtout que des accords yi nga xam ne du ñu soldé partie sociale bi. Nan ngay mën a nga ne un logement yaa ngi koy commencé le mois de mai 2025, au nom de quoi, alors que c'est depuis 2021? Je crois que ñun nañ nekk.
Muy Mballo Dia Thiam doon wax noonu la ci li ñu namm ci bras de fer seen diggante gouvernement bu Sénégal. Démb waa JNIM, JNIM mooy ñi nga xamante mooy islamiste yi, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans du JNIM, te ñu bokk ci Al-Qaïda ca Mali, nee nañu rey nañu 10 militaire ci benn camp bu nekk ci Sànn, ci fi nga xam ne moo di Ségou, foofee ca Mali. Waaye waa FAMA di armée ba weddi nañu ko, nee nañu dañu doon jéem a kay nangu benn caserne foofee, comme ni ko waa JNIM waxee ni nangu nañu caserne ba. Ñoom nag dañu ko weddi, nee nañu dañ ko doon jéem mais sottiwul, te def nañu riposte bu am solo pour jàkkaarloo ak ñoom. Kon xayma nañu 10 soldats yi faatu, waaye ci rebelle yi waa FAMA annoncé wuñu benn soldat boo xam ne benn rebelle boo xam ni rey nañu ko wala ñu enlevé ko wala ñu teg ko loxo. Leneen ci wàllu xibaar, depuis mi juillet ba léegi woppi choléra moo am ca Cameroun. Lu néew néew am na 28 yoo xam ne dee nañu, am na itam 100 yoo xam ne nañu am nañu wopp ja.
Loolee nag mu ngi commencé di indi tiitaange foofee ci réew ma, réew bi nga xam ni jamono ji seen président moom daa tawat ba nekku fa. Israël daal dina rejeté dernière feuille de route bi nga xam ni moom la Américains yi teg te waa Hamas daal di koy accepté, ndax dañoo jàpp ni ñoom gisuñu ci seen njëriñ, te itam loola mun naa lompoñal jàmm ji nga xam ni moo am actuellement foofee ca Gaza. Ci biir négociation yi, ñaari dossier xëy na la bëgg yu bokkul, muy Beyrouth ak Gaza. Ñoom waa Israël, waaye seen premier ministre daal la mu jàpp moo di ni xëy na feuille de route boobee ñoom ànduñu ci. Kon mu am kon ak waroo ci ay kaddu diggante Israël ak Amérique. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi. Sport, ñu ànd ceeg Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ayca, demal.
Basketball la ñu koy tàmbalee, afro basket foofee ca Cameroun la ñu koy amalee. Ndaw ñi ci góor ñi, tey jii la ñuy def seen ñetteelu jongante seen diggante ak Cameroun lay doon, nga xam ne ñoom ñooy dalal boobu lépp compétition ci kanam, incha Allah, bu 5 waxtu jotee, muy ñetteel ak ñeent, ñetteel ak mujjanteelu match bu équipe nationale bu góor ñi nga xamante ne seen at yeegul 18 at. Jàpp leen ne kon ñaari match yu njëkk yi ñu njëkk a jongante, Sénégal da caa am ndam ci ñaari match yooyu yëpp. Kon gaynde yi qualifié nañu ci quart de finale yi. Ca wet ga nag, jigéen ñi ñoom qualifié wuñu, éliminé nañu leen, dañ leen génne ci boobu lépp compétition, ndax ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi, ñett match yi ñu am yëpp dañ leen daal di dóor. Dem la Cameroun la leen Nigéria daal 70-40 foofee kon ca Abidjan. Mel ni kon jamono ji nga xamante ne jigéen ñi dañ leen éliminé, góor ñi ñoom qualifié nañu jëm ci quart de finale yi. Ci wàllum basketball ba léegi fii ci réew bu Sénégal, Coupe du Sénégal bi démb la ñu ko doon joŋante, final yi ak gaaw gi. Jàpp leen ne kon ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi, ñoom ñooy kon waa Coupe du Sénégal boobu, équipe bu Douane ñoom ñoo am ndam ci kanamu équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe AS Ville de Dakar ci góor ñi, gannaaw bi ñu leen daanee 76-58 foofee ca stade Marius Ndiaye. Ñoom waa Douane kon gannaaw bi ñu amee ndam boobu la ñu daal di jël championnat Coupe du Sénégal bi. Ñu fàttali ne ñoom ñoo jëloon kon championnat bu Sénégal ci wàllum basketball. Ci xibaar yi ñeel Coupe du Sénégal boobu, jàppale ne jigéen ñi AS Ville de Dakar ñoom ñoo daan équipe bu AS Douane, équipe bi ñu doon jonganteel démb. Kon ci gaaw gi lii di final Coupe du Sénégal. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum football, ñu wax ci mercato bi ak équipe bi nga xamante ne kon l'AS doomu réew Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye, nga xam ne dem na foofee ca Arabie Saoudite. Moom Idrissa Gana Gueye fekki fa nag ñenn ñoo xamante ne ci cadre équipe nationale yi la ñu bokk, ci mel ni Idrissa, ci mel ni Kalidou Koulibaly, ci mel ni Sadio Mané ak Edouard Mendy. Kon Idrissa Gana Gueye signé na ci foofee ca Saudi Pro League, ca club ga ñu duppee Al Diriyah. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum volleyball, championnat d'Afrique muy CAN U18, góor ñi ak jigéen ñi tey ji la ñu koy door kon foofee ca Saly Portudal. Match yi ak résultat yi dinañ ci ñëwaat, Alaaji Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal, Alamine. Jaa ngeen jëf yéen te mbokk yi ci ànd beeg Solo Média. Jeexal nañu xibaar yi, des leen ànd ak ñun, ñu ñëw continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinal.
TQG ànd ak Colorado dellu si na di leen présenter peinture yii di Touflex ak Coloflex di ay.